إلى الكتاب والحديث انصرفا.
قلبي وقلبي بالمجد المصطفى.
Jërë ngeen jëf mbokk yi ñuy bàyyi xel fu ngeen mën di nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, ñu ngi leen di wax ne dal leen ak jàmm fii ci résidence Khadim Rasoul ci xibaar yi nga xam ne moom lañ jagleel journée xasida bi nga xam ne Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké Bachir, xalif général des Mourides, moom la santaane niki 11 août 2021, ñu war ko amal fii ci Touba ak fépp ci biir réew mi ak ca bitim réew. Mbokk yi, xibaar yi dañ koy door rek ndigal gi nga xam ne wàcc na. Bi mu wàccee, taalibe yi murid yi fas yéene ko jëfee. Loole moom moo tax mbooleem kuréel yi ak daara yi nga xam ne ñoo nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew fas yéene ànd liggéey boobu def ko mu doon benn. Ñu taxawal ay commission yoo xamante ni bés yàlla sàkk ñu ngi amali tënk ngir fexe li nga xam ne moom moo di ndigal sëriñ bi jëm ci journée xasida boobu, noo xam ne noonu lañ koy tëralee ba amalee ko ni nga xam ne noonu la ko sëriñ bi bëggee.
إلى الكتاب والحديث انصرفا.
Mbokk yi, ndigalu bésub xasida gi dafa àndaat ak beneen ndigal loo xam ne murid yi fas yéene nañ koo jëfee. Ndigal loolu moom moo di lépp loo xam ne dafa jëm ci wàllum cet gi, desaluñ ko ginnaaw. Sëriñ bi nag santaane jamono bi ñu nekk, ndax am na loo xam ne laaj na ko, muy takk masque yi ak lépp loo xam ne aajow na ci. Loolee nag am na soññe yoo xamante ni sëriñ Youssou Diop def na ko ci teewaayu sëriñ Amsatou Mbacke moom sëriñ Souhaïbou, ci matuwaay yi nga xam ne mboolem taalibe yi murid yi war nañ koo jël buñ ñëwee ngir sàmmonteeg cet gi ak jamono bi nga xamante ni ci lañ nekk nii. Loolee lépp sëriñ Youssou Diop indi na ci leeral, ñu ànd teewlu ko.
Ñu bàyyi xel ne dañoo nekk ak waa àdduna, war a sédd loo xamante ne buntu jam-jam wala buntu boo xamante ne dinañ ko gis mu mel ni sédduñu ñi ci des. Loolu sëriñ bi dafa bëgg ñu bàyyi ko xel, te ku ko xool ci aw doxalinam xam ne mi ngi koy def, rawatina ci jamono jii nga xam ne ñi yor wàllu kaaraange wala ñi yor wàllu kër docteur dafa am yu bëri yoo xam ne dañ ko sartal ci képp koo xamante ne dañoo bokk réew mi. Loolu nag muy masque yi, muy li nga xamante ne mooy matuwaay yi ñu war a jël ci yi nga xam ne li ñu war a sàmmonte la ci wàllu cet wala ci wàllu luy tax ñu mën a jëfandikoo luy tax du ñu lor kenn te duñu loru. Loolu sëñ bi dafa bëgg bis bi, ginnaaw bis la boo xamante ne xolu taalibe yëpp jublu na ci te ñëpp dinañ buur ñëw, dafa bëgg loolu nag mu ànd ak kenn kuy ñëw ku ne mu fagaruwaale ci wàllu googu. Loolu nag sëñ Xamsatu mi daal di ñuy digal ñu jaar foofu ba leeral ko mboolem mbokki taalibe yi, ñi ko mën a leeral ñeneen ñi ñu leeral ko ñeneen, ba nga xam ne buñ ca àggee incha allah dinañ xam ne bisub ñaan la, bisub teewlu la, bisub dellu ci yàlla sunu borom la, te mbooleem garab yi nga xamante ne ak fàggandiku yi ñuy def ñaana ci ëpp doole moo ci gën a gaaw.
Ci fànn googu la ñuy des ba léegi, ndax commission yi ñu ngi waajal bés bi. Moom moo tax am na délégation bu am solo boo xamante ni waa daara Hizbut Tarqiyyah ak waa ahlu xasida demoon nañ ci jumaay Tuubaa ji gisee waa daayira Muxaddamatul Xidma. Ñoom it ñu amal waxtaan wu am solo, lépp rek jëm ci organisation bésub xasida bi, ndax bëri na mbooloo moo xam ne daañu ñëw ci jumaa ji, ndax ki nga xam ne sax moom moo di Serigne Amsatou Mbacke moom Serigne Souhaïbou ci penk jumaa ji fa lay féetee, fas yéene fa dundal bis bi. Loole moom moo tax fànn yooyu yëpp amal nañ ci waxtaan yu am solo. Waaye nag délégation bi visité li nga xam ne moom moo di bërëb yi nekk ci jumaa ji, fépp foo xam ne war nañ fa def ay bâche ak ay installation ngir waajal bés boobule. Bisub xasida bi bés la boo xamante ni dañ koy yaatal ndax yoonu murit yëpp la. Moom moo tax fi mu toll nii daayira Mawahibou Nafi bi nga xam ne moom moo ëmb jàngkat yi xasida yi, ñoom it ñu ngi waajal bés bi bu baax a baax. Ba tax na def nañu woote soññe mboolem ñi nga xam ne seeni wëllëre lañ, seeni soppe lañ, waaye tamit soññaat seen mbokki jàngkat yi ci bés boobu nga xam ne ñoom it fas yéene nañ ci am taxawaay bu am solo. Kon ñu ànd teewlu kàddu yi Serigne Khadim Gueye.
Ñuy woote nag ci turu jànkati xaside yëpp yi nga xam ni ñoo aju ci daayira Mawaahibu Naafi ci turu sëñ Fallou Ndiaye ak mbooleem jàngkat yi nga xam ne ñi ngi ci réew mi yëpp, mbooleem région yëpp, ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk fii Touba itam ci taxsimu Seexul Xadim ak mboolem daayira ahlu xasida ak Touba xasida social, ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo ci jataay bi. Jataay bi itam ñu ngi koy amale ci jullikaayu it bi fii ci kanamu jumaa ji, muy fi ñuy jullee it. Foofu la ñuy xëy bu 7 heures wala 8 heures gën gaa naaj, ñu bokk fa daje dundal bis bi ni ko sëriñ bi diglee ba tàkkusaan. Noo ngi toog nag ak mboolem jëwriñ yi nga xam ne ñoom la ñu àndal di ci woote ci seen tur ñoom ñëpp, di sàkku itam ñëpp maase teewandoo fa, te kuy ñëw ngi indaale pas-pas bu dër ak yitte ju mat sëkk.
Ngir sëriñ bi lim nu sàkkul ci boroomam nu mën cee jot.
Mu nekkoon kàddu yi Sëriñ Xaadim Gueye ci ni nga xam ne noonu lañ fas yéene ànd ak mbooleem kuréel yi bésub xasida boobu.
إلى الكتاب والحديث انصرفا.
Mbokk yi, lii lañ leen indoon tey ji ci xibaar yi nga xam ne moom lañ jagleel wàccaayu bésub xasida bi nga xam ne sëriñ bi moom la santaane, war a doon àllarba 11 ci août atum 2021. Ñu leen santaat bu baax a baax, di leen gërëm ci teewlu gi, dig leen daje incha Allah ci yeneen xibaar yoo xam ne dana bàyyi ko fii ci Touba Mbacké, ci résidence Khadim Rasoul. Ñu ànd ak yéen, ngeen bàyyi xel mesure barrière yi nga xam ne moom lañ santaane, waaye ndigal li nga xam ne sëriñ bi joxe na ko ci takk masque ak sàmmonteeg cet gi. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.